Taalibe yi nga xam ne wuutale wuñ leen ak sunu bopp li wedi dee, noo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg, muy maam Cheikh Fall ak Sëñ Touba. Ñëw nañ nag, wax nañ li ñuy wax. Li fi jàlloon tey ci suba nag, ñi ngi koy jéggale ak di ko tuuble, ndax ay doomi aadama lañ yu ñu bind si ak matadi, te ko matadi faaw nga def jëfi matadi. Waaye na leen leer ni bis bu Yàlla sàkk nag, njabootu Seere Faal gi dinañ fi ñëw si, dinañ fi xëy si bis bu Yàlla sàkk. Ndigal loolu la ñu am, mooy bis bu set nanu fi ñëw xool rëdd wii muy mbedd mii, ndax li si sëriñ bi bëgg am na ko wala am. Bis bu set danañ ko def. Duñu fi ñëw nu fi ngir xuloo nag, ñëwuñu fi ngir jàppante, ñëwuñu fi ngir jàmmarloo. Waaye lii fi am tey de, bu fi amaatee duñu fi dikkaate nii, ndax sëriñ bi yëg na ko, sëriñ bi ñuy lëgleeloo yëg na ko. Lii nag lañu digal ñu ñëw takkob rajo indi taxaw si digg marché bi, wax ak murit yépp, wax leen ni noo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg. Nañ bàyyi télé bi ak trottoir bi te dem si gannaaw. Ñi nekk si magasin yee nag, ñu ngi sàkku si ñoom barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ñu yaatal ndaw yii doon nekk si télé bii ba ba nuy am fu nu jëm, ndax sëñ bi fàttewu leen de, sëriñ baa ngi si yéen. Dama sëñ te wax leen nag, ndax awma baatum ndigal ngir wax ko, waaye wallaahi asim, barke billaahi wal kitaabi, sëriñ baa ngi si yéen, billaahi wal kitaabi. Sëriñ bi jëlewu leen fii pour ngeen dem taxawaalu ji de, am na lu mu leen wutal te da ngeen si jot. Waaye nag diggante bii nañ leen yaatal fii nag Fall, ginnaaw barrière yii, ku si am place bu yaatu, xajalal sa mbokkum taalibe fu mu yaxantoo lu mu yóbbu këram. Loolu mooy dëgg. Yéen ñëpp ngeen àndandoo nag ñoŋalal sëriñ bi tëli bi ak trottoir bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Lii xew marché Ocass bu Touba, lu mat a defum njàngat la. Ndaw ñi di wax ci suuf, dañ leen a war a woo fi bërëb, laaj leen lii ngeen di wax, lu tax ngeen di ko wax. Mbokk yi, dafa am boroom xam-xam bu ne soo demee fi mbooloo ñuy 100 nit, 99 yépp di la tàcc, soo leen dégloo ba noppi, demal ci ki la tàcc wut, nekkul tax tàcc woo ma. Soo ko deful kat, soo demee 99 Yàlla doon tàcc, dana am ñu ñëw ci moom ne ko lu tax tàcc woo diw, mu ne nangamati nangam, ñu ne ah, man kay su ma ko xaman kon duma ko tàcc. Kon yaa ngay ñàkk ñenn ca 99 Yàlla doon tàcc. Mbokk yi, ñi ñuy wooye ndawi dëkk bi, ëllëg ñooy doon magi dëkk bi. Ndawi dëkk bi foo ko déggee, ëllëg danañu dégg, dana am ñu ca dégg magi dëkk bi. Kon ñu mat a bàyyi xel lañ. Buur bi ne woon nag kenn du fi fudd, am ku fudd yëkkati loxo yi, mu ne bu loxo yi wàcc, xam na ne loolu mu ne su ko dëkkee. Li benn borom xam-xam di wax naan daw ay xel moom kenn mënu koo yendoo. Kon nag nañu leen déglu, laaj leen luy seen ay jafe-jafe, ñu taxawu leen ca lanu man, waaye bu ñu leen sàggane, bu ñu leen doy dal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mu dañoo tere ku lal ci kaw tali bi, ñu d'accord ko. Man mi di wax yéen, ma ci kaw tali bi laa lal, mais dama préféré bañ a lal, taxaw di xaar léegi mat semaine. Mais gis nañ ni xale yi nga xam ni ñoom yoruñuy taabal, mais ay marchand ambulant dañuy gàddu seeni bagage. Ku taxaw ci tali bi mu fekkee da la yenu yóbbu, amul avertissement, amul dara, dañuy yenu rek yóbbu, wala ñu yor sànni ci bagage. Ku yor téléphone di filmer, ñu yen la yóbbu. Te man jàpp naa loolu bokk ci ndigal yi nga xam moom la sëriñ bi joxe woon. Ñun xam nan ñu bañ a la ci kaw tali bi, mais marchand ambulant xale yi li fi nekkoon ëpp na 2000 personnes ci kaw tali bi. Kon ñooñu xëjuñ ci kaw territoire yi. Kon jàpp naa ñooñu leen rek benn sens rek nga leen may, mooy bàyyi leen ñu gàddu seen i bagage di jaay, mën a yóbbu seen kër dara. Te gis na loolu lu métti la. Dem ba léegi ñu ngi koy jàngoon fii, gisuñu ci benn kilifa bu yàbbi nag en tant que marchand ambulant, mais en tant que ay murid, mais en tant que ay sénégalais di patriote, moo tax ñu gën di wax nañ ñu dimbali. Li xew métti na, te buñ seedaanee ba leneen xew ci, buñ waxuñu leen ko, dañ leen alerté, saboté ñu, yàquñu, taaluñu, xasuñu, saagaw ñu. Waaye Baye Fall comportement yi nam ci biir marché bi, jàpp naa lu ñu war a xoolal la. Loolu nag dañuy alerté le maire, lii ay responsable la ci war a moo ko war a régler boobu. Jàpp naa ni ñun yabal ñu bëgg ko régler, bu ñu amee yéen a jët formation bi des na, parce que même bu ñu fekk nga yor sa base, au lieu que ñu waxtaan yow, mais frontalement lañ ñëw rek fi. Non, xaar, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Bu ñëwee fekk yor base, au lieu que ñu am communication bu ñu jaar ak yow, mais dañu jël sa bagage rek sànni ko ci àll ba, nga wax ñu ne yóbbu. Ñaata personne la yóbbu fii? Bari na.
Dañ lay fekk nga wax rek ñu la ñu takk yóbbu. Tax ñi fi nekk ñëpp ay jeunes lañ. Ndigal moo leen tënk, mais du benn ragal bu ragal kenn. Mais nag ndigal googu noonu dañ ko war a encadrer. Kilifa bu la joxee ndigal da nga ko war a dimbali, sàmmale ko ndigalam loolu, mais pas nga nekk di ci dox sa bakkan. Lii xaabaabal la. Te nag loolu luñ war a bàyyi xel la. Li ñu koy wax nag dañ koy delluwaat waxaat ko maire. Maire nañu jëlee responsabilité ci marché bi. Mun nañoo déggati marché bi, xale yi amuñu fu ñu taxaw, ñii di liggéey, ñii dul liggéey. Booy taxaw saay, booy taxaw di ambulant, ñu leen yenn di yóbbu dafa métti. Léegi nag li ñu bëgg wax mooy il faut ñu jël seen responsabilité. Man loolu la am pour wax ko maire. Léegi nag ñun ay doomi sénégalais lañ. Ñun bi Sénégal soxlaa dañ ko jox suñu bakkan. Dama ko waxaat encore une fois, dañ ko jox suñu bakkan, xeex li fi nekkoon ba mu jóge fi. Kon li ñu bëgg a teg doomi Tuubaa yi waruñu ko d'accord. État nag jàppale doomi Tuubaa yi, sonn nan, amu ci lenn luñ jàpp, dara jàppuñu fi. Fii la yem ak néew jëlee nañu fi te amul benn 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 pexe bu ñu teg. Ñun nangu na ne fi nekk du yoon, loolu ñun ñëpp d'accord nañ ko. Comme lu gën doo la ci tali, da ngay lal fi ab tali, benn romb la fi yàq sa bagage, nga wax mu la yàlla ci tali bi. Loolu lu ko gën a métti, suñu sañoon yor place comme ni ko nit ñi yore, mais buñ ko mënal suñu bopp duñ leen ci xaar. État buñ ko def mooy juste ngir mën ñoo protéger ñun, mais dañoo tumuraanke ñun waa Touba, te lii du cëram. Touba état bi fi nekk ni 100% la fi am. Kon war naa gës waa Touba. Loolu lu may doon lancer alerte mënut a ñàkk te waxaat maire yi na jëlee ay responsable. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Actuellement nag marché bi dañuy
Leen nag la am lu may wax, muy ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa nekk ci marché bii nii, des citoyens sénégalais, comprendre nga? Sàcc ñu, fenuñu, agressé wuñu, defuñu nag sudul noonu. Boo demee ci arrêt ma ngi fees dell nag sudul noonu, mais ñun dañoo def leen muy suñu mbëbët, muy liggéey jaamu Yàlla, defuñu leneen luy loolu. Yaa ngi dégg? Bu sëñ bi wootee liggéey, ñun kenn du jiitu ci liggéey Sëñ Tuubaa, comprendre nga? Kon nañu bàyyi yenn diaboliser ñuy def suñu diggante ak sëriñ bi, te ñoo xam ne ñu ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, comprendre nga? Ay taalibe yaakaaruñu kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Nañ ñu dimbale ngir jëmmi borom Tuubaa, ñu bàyyi li ñuy def di ñëw di ñu diaboliser ak sëñ bi. Waaw, ndax Baye Fall war naa mën a jógee fee ne nañu yéen amila képp kuy lal marché Ocass yow gëmoo Sëñ Tuubaa. Loolu du kàddu gu rafet. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, nañ bàyyi loolu. Lal bi ñuy lal ci tëli bi tey, bu ñu sañoon di amee dégg, ñu am lu gën lii 100 000 yoon, ñu am lu gën lii 100 000 yoon, ndax ñun teral suñu waajur képp moo ñu fi tax a jóg. Yaa ngi dégg? Ak lépp lu sëñ bi woote, maanaam muy joxe doom, muy joxe leneen, ambulant maa ni kenn du leen ci fàtte ginnaaw. Ñoom seen jëm ñooy def mobilisation joxe ngir Sëñ Tuubaa doo nga tax, amuñu leneen. Ñun nag leen lañ man, yaa ngi dégg, sàkku ngir Yàlla aussi ñu jàppale ñu ngir jëmmi borom Tuubaa, ñu bàyyi ñu liggéey, comprendre nga? Fii lañ ñëw sànq nii, indi fi attroupement, di saaga, di yor ay jaas yi, def lu nekk. Ñun xeex taxu ñoo jóg, ñun liggéey moo ñu tax a jóg. Ñun bu ñu xeex taxu naa jóg, ñu toog suñu kër bañ a ñëw fii ci marché bi, comprendre nga? Ñun xoolal fii marché bi.
Dañuy xam ne Sëñ Tuubaa lu mu ñaan Yàlla nangu na ko ba noppi, te teg nañ ci suñu bët ñun. Nee na Tuubaa na nekk suuf soo xam ne wërsëg bi lu waaye def mën caa am dara ba noppi, yërmande ji law ñépp, yërmande ji yaatu. Loolu gis nañ ko, gis nañ ne Tuubaa duñ gor, duñ yatt, duñ bay, waaye lépp lu ñor Tuubaa gi ñoo koy jëkk ñam ña ko doon bay, ndax fii la yaakaar ne su ko fi indee jariñu ci, waaye déedéet, suñu ko bañ a indi, daf koy indil nit ñi bañ teg seen bët ci ne ñaanu ko Sëñ Tuubaa Yàlla nangu na ko bu yàgg. Waaye ñaanoon na mu doon kër goo xam ne ku fi dugg raw, moom la doon ba tey de. Lii waral ñu naan amul sécurité nag, maa ngi ciy ñëw ci kanam tuuti, moom laa jaaxle. Mooy fi mu waxee ne wa arda waj'al arda rizqin wa amaan wa rahmatin wa saatin kulla awaan. Jàngoro yi nga xam ne day dal yeneen dëkk dëkkaan yi ak réew réewaan yi, di mbas muy wàllaate, Yàlla nañ ci musal waa Tuubaa. Waaye li ñu fiy lekk na doon lekk guy dundal aw yaram ak ruux, bañ mën koo jaamoo Yàlla, te loola mooy alal ju lew. Mooy fi muy waxe ne wan fil bala waba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Loolu mooy bayitu 224. Waaye bu ñu demee ci li mu waxoon ne, li ma wax ne def nañ fi lu bokkut ak lam santaane woon, kon insécurité bi foofu la jaare di dugg si. Bu ñu demee ci bayitu 138, ma nga ca fekk muy wax ne sama kaaraange gi Yàlla na nga koy dàbbale ka dàbbalewaat, waaye bu mu yem ci ay niti kese kese yuy ñëw di rañaan guddi di toj aka sàcc, waaye lépp lu yor ab sell Bu mu fi laal kenn, bu dee sell ba day loraate, waaye lépp lu yor ay wet di ko gajjaate itam te loraate man caa juddoo, Yàlla nañ ci musal Tuubaa ak li ko wër. Bu mu fi juddoo te bu fi ñëwee bu mu fi taxaw. Faxmi ximaaya li yakun xisnan xasin an kulli di naabin wa dufrin kulla xiin. Waaye buñ demee ci baytu 139, danañ ci fekk mu naan allazi, moom foo ko dégg nit la. Allazi, allazi, allazina, allati. Mu ne kuy dox ak tànkam dugg ci dëkk bi ndànk te kenn du ko dégg, ak kuy dugg oto te gànnaayu ba fees dell, ak koo xam ne daa wàcc Sénégal te avion moo ko indi Sénégal te fekk li ko tax a jóg mooy Touba ci lu dul jàmm, Yàlla nañ ci musal waa Touba. Wal takfini yaa dal baqaa'i wal qidam ada alladi masa ilayya bil qadam wa charra man yarkabu daa silaaxi wa charra ma yatiiru daa janaaxi. Waaye grand place yi it nee na grand place yi am Tuubaa fi nit ñi liggéeyee ba sonn toog fa dallu war a gontaat, képp koo xam ne dafa nar a wax ci musiba wuy tàggaleeg bokk wala aw askan wala jaxase, bu dee koo xam ne bu ñëwee ba ba muy dem danaan dojj toog, wala koo xam ne bu ñëwee day daal di yóotu nga gën a soonu, wala koo xam ne du ci toog, du toog du tëdd, waaye day ñëw taxaw wax li muy wax dem, Yàlla nga ci musal waa Tuubaa ñoom aw ayam. Mooy lan? Mooy na nga ko génne dëkk bi ci jàmm, mu xëy xëy rek ni fii doxatut day dem feneen, te fekk loolu moo gën ci waa Tuubaa ñoom. Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla ak liggéey la wax, ñépp seen Tuubaa yaakaar ko, yërmande ji mi ngi fi, ndax am na ñoo xam ne bu ñu jógee seen kër duñ fa bàyyi lu ñuy joxe dépense, dañuy dem seen waa kër dem, te bu ñuy ñëw dañuy ëndaale ñëwal añ, dimbale ma lekk ci ceebu yàpp bi. Ku génn Tuubaa da nga ko yeex a gis, am barkeelu ci kafe gi, foo dem dañ koy jaay, boo joxewul doo jot. Lii koo xam ne dañoo jàpp ne daa xawoon a wéradi te fekk xajuta wéradi, daa dem Khombole gis ñuy joxante mburu mi, mu tàllal naar bi ne ko bala ma laa jox da ngay joxe kii, mu ne accam, ndekete yoo baadulaay yi nekk Khombole kat li muy bari bari ku joxewul doo ci jot. Waaye lu dul Khombole itam day ku ñëw Tuubaa te dëkk seeg Sëñ Tuubaa tax koo jóg, war naa mën a jàpp ci insécurité bi bay bañ a am insécurité.
Salaam salaam gars yi, nuyu naa leen bu baax, j'espère que alhamdulilah. Ma leen di ñaan ngeen way di abonné, di like vidéo yi, en même temps ngeen di ko partager bu baax a baax a baax. Ñu ñëw tey def benn jàngat ci marché Ocass bu Touba. Dégg ngeen marchand ambulant yi seen jàngat, seen gis-gis, en même temps di déglu ngeen baax a baax kii nga xamante ni moo di port Baye Fall bi, wax ji nga xam ne jàllale na ko message boobu. Déglu ngeen tamit seen Ahmad Rafa li mu wax ci Touba ak maanaam yërmande jeeg et cetera et cetera. Damay njëkk a ñëw ci li nga xamante ni moo fay am actuellement, mu nekk lu doy waar loo xamante ni bëgguñ sax di ko gis ci réew mu dëkk bu mel ne Touba, muy maanaam ay sànnante xeer ak yu demee noonu. Cadre ndigal moom man foofu duma fa yaatal ba mu ëpp, parce que kon a xam na ni Touba ni mu tëddee ak ni mu doxalee. Murit da ngaa war a dégg ndigal, loolu mooy murit. Murit ndigal da nga ko war a dégg avant tout. Boo xasee ba doonu murit rek, yow moomatoo sa bopp, ci ndigal nga war a tënku. Mooy li sëñ bi santaane, te li sëñ bi santaane mooy li Yàlla santaane. Li sëñ bi santaane mooy li suñ borom tabaaraka wa taala santaane. Ay Faal yi ak marchand ambulant yi, mu nekk diggante boo xamante ni buñ ci teelu te wax jëy mën na cee am joo xamante ni kenn mën ta wax fa xam fa lañ koy waxee. Parce que yéen a ngi gis booy yi ñi ngi sànnante ay xeer ak Baay Faal yi, ndax booy yi kat ñoom ñi ngi réclamer ne comme que lalli lan jóge nañ ci kaw tëli bi, ndax sëñ bee santaane ñu lalli defaraat marché bi, yaatal ko ba tëli bi kenn du fi dox, kenn du fi jaay. Léegi nag ñoom ñi ngi réclamer ne comme que lalli nañ suñuy bagage duñ jaay ci kaw tëli bi, Am nañ droit taxaw ci kaw tëli bi jaay ràngoo sunum njaay, waaye nag duñ fa lal. Baay Faal yi ne leen du ci dal. Tëli bi benn marchand ambulant du ci taxaw naan da ngay jaay. Tëli bi benn marchand ambulant du fa wënd traîner nii di jaay. Wana mbokk yi, nit ki nga yëkkati ko ne ko doo lal, xam nga lal moo gën a xorom moom lal. Lal boo ko defee da ngay baare, waaye taxaw waruñ leen ko bañal. Taxaw war nañ leen a may ñu taxaw jaay seenum njaay. Comme que marchand ambulant day wër rek, normalement war nañ leen a may bàyyi ñu taxaw ci kaw tali bi mën a jaay seenum njaay. Comme que donc ñoom ñëpp mënuñoo nekk ci kaw trottoir yi, en même temps ñoom ñëpp mënuñoo nekk ci côté magasin yi, nañ leen may ñeneen ñu taxaw jaay. Waaye dama bëgg a indiwaat benn sujet bu ndaw ci Touba. Touba amul usine, Touba amul ay bureau, Touba amul ay entreprise, Touba amul dara. Touba dara amu fi. Touba li fi nekk lépp, Touba marché Ocass la am képp. Touba ba li ñuy dundee lépp dañ koy jëlee ci yeneeni réew di ko indi ci biir marché bii di Touba wala ci biir dëkk bii di Touba, ñu di ko fi jaayee. Mais Touba defuñ dara, defaruñ dara, produit wuñ fi dara, liggéey wuñ fi dara. Maanaam dañ fi, maanaam lépp loo xam ne tamit day waa Touba dañ koy jëriñoo, dañ ko jëlee ci biir te indi ko ci biir dëkk bi, ñu di ko jaay, ñu di ko jëfandikoo. Waaye waa Touba moom produire wuñ dara. Dëkk bu mel ne boo xam ne amul usine, amul ay entreprise, amul dara, normalement war nañ leen fa wutal ay usine, war nañ leen a wutal ay yoo xamante ni dañ fa mën di dem di fa liggéey. Ndax boo xoolee Touba marché, gannaaw marché Ocass, ku jógee daara ja tey jii wala nga dem ba tool yenn aas yi, marché ngay dem di ko mbëkkante, dafa jaay, di fa ambila wala ngay def jaay jaayu ndaw ndawaan. Boo demul marché, yaa ngi dem ci sareet yi. Boo yi nga gis Touba bëri sareet yi ak emprunté la nga emprunté. Boo ko defut, yaa ngi dem menee baru ji. Lii ngay def Touba amul leneen. Métier yi nag, maanaam état, métier yi nga xam ne daf koy joxe wala liggéey yi nga xam ne daf koy joxe, di cee war a gëstu waa Touba. Comme que lii moo am Touba ak marché Ocass bi, amuñ usine, amuñ dara. Ngalawaay jàppale leen ndawi Touba, ngalawaay jàppale leen jeunes yi waa Touba, ngalawaay jàppale leen doomi waa Touba, ngalawaay dellu leen ngeen taxawaat doomi waa Touba, parce que doomi Touba kat ay patriote lañ tey, ay sénégalais lañ tey, ci réew mi lañ bokk, tey ci réew mi lañ bokk. Kon ngalawaay nañ leen gëstuwaat te maanaam yaatal leen, wan leen wan yoon lañuy jaar, orienté leen, teg leen ci yoon. Voilà, may wax ne nag ci cadre Baye Fall yi ak marchand ambulant yi, parce que gis ngeen marchand Baye Fall yi ñoom préparé nañ jënd seen casque lépp tout ngir lan? Nee na li sëriñ bi bëgg day am, li sëriñ bi bëgg day am. Loolu kenn weddu ko, parce que am murit moom ci ndigal ngay dox, ndigal moo la tënk. Waaye lii boo moytu dina indi guerre civile ci marché Ocass bu Touba. Li tax lii boo moytu dina indi guerre civile mooy ma nit doomu aadama képp la. Nit nag boo ko sësee mu dem ba sës ci miir bi, du def lu dul fipp, te bu fippoo jëyee mën naa am. Te lu mel nii war nañoo yee, parce que bu yàggutoo amoon na ku ci faatu woon, kun ci rayoon mu ñàkk ci bakkanam. Mbokk yi, nañu bañ a demee ak xëtër, nañu bañ a demee ak doole, nañu bañ a demee ak maanaam xët-xët, nañuy dal ànd ak tekk ak teey. Nit ki mën ngaa waxtaan ak moom ba am li nga bëgg te doo ko fitnaal, te doo ko fitnaal. Dafa am loo xam ne nag dafa neexul, dafa metti. Yow ñu jëlee la fa nga daan liggéey, daan fa suturloo, amatoo foo dem, da ngay xëy rek, booy day ñëw rek xëy toog ci marché Ocass bi noonu rek, xëy rek toog ba jant bi sox ñu dem ñibbi, parce que amuñ fuñ jaayee, amuñ luñ def. Loolu ku ne xam ne lu méttee métti la. Nga la waay, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Touba, nekk ay boroomi doole, jàppale leen ndawi Touba yi, ngeen wutale leen luñ def. État moom bu fekkee mënta defar Touba ay usine, mënu fee samp dara loo xamante ni ndawi Touba yi dañ mën a jàpp. Ngal la waay, ñi nekk ci Touba, nekk ci biir dëkk bi, yor koppar, nañ jàppale jeunes yi, nañ dimbali jeunes yi Touba. Nit mën ngaa créer fii lu yaatoo yaatu, booy di ci liggéey. Comme que booy amul fuñ jëm, marché lañ xam. Ngal la waay, nañ leen jàppale te taxawu leen. Lii moo ci nekkoon samay xalaat. Waaye nag nañ def ndànk, nañ ànd ak dal. Taalibe ak taalibe yéen waru cee xew, murit ak murit mbokkum taalibeem Yenn yu wuru cee mën a am, parce que ñun ñëpp ay taalibe lañ, ñun ñëpp ay murid lañ. Dañoo bàyyi suñu kër, dañoo bàyyi suñuy dëkk, ñëw fii ci biir dëkk bi ngir dëkk fekk Sëriñ Tuubaa, nekk ay taalibe nag. Te fu Sëriñ Tuubaa wootee ñu dagg suñu yitte, fu Sëriñ Tuubaa soxlaa ñu wuy ji ko. Kon ñun kenn gënuñoo doon ay taalibe. Baay Faal yii di jëfe ndigalu sëriñ bi, ñooñu gëñu ñoo nekk sax ñun ay taalibe. Dafa fekk ne liggéey boo gis dafa am ñu koy jiite, ñu yabal leen ñu nekk ci kanam, waaye kenn gënu fee nekk kenn ab taalibe. Bu fekkee nag da ngaa dëggal te jubal, jaar fa yoonu ba nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa santaane. Kon nañ leen gën a gëstu ndaw ñi te gën leen a jàppale. Lii laay wax, waaye nag ñu gën leen a may am yërmande ci ñoom, waaye ñu gën a am ak waxtaan ak laabirante ci ndawi Tuubaa. Fii laay yemale vidéo bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen.